Waaw, ñu ngi taxaw Mobile 2, fekk ko entraînement. Mais Mobile, dafa mel ni booy caxat caxatee nañ la de.
Ah waaw, mais noonu la.
Waaw.
Contact la.
Dëgg la.
Noonu la quoi.
Waaw.
Comme dañoo am ay booy am combat, faaw ñu ñëw di ci jàpp et tout, affaire yi demee noonu quoi.
Dëgg la. Contact lu muy def si mbër, contact?
Waaw, mooy lamb.
Mooy lamb.
Li nekk fii rek moo nekk géew ba.
Ah.
Lii sax moo gën a pire quoi.
Moo gën a pire. Looy wax booy yi nga xam ne dañuy def musculation bu bari?
Waaw, daa bokk ci mbër, mais bu mu nee ànd ak contact bu doy moo gën.
Moo gën.
Parce que lépp loo mbër mun a musculation rek, pour mu mun ko jëriñoo, faaw mu contact lu toll noonu wala lu ko ëpp.
Waaw, dëgg la. Ah, ñu aj la 5 ans, nan ngay dundee aj boobu CNG aj la 5 ans?
Yàlla xam na ne nit ñi ñoom koy fàttali sax, mais man du nekk sama bopp.
Ah.
Parce que man dama am gëm-gëm, man philosophie laay demee. Du man nit ñoo xam ne damay wax lii suba ma wax lee, ginnaaw suba ma wax lee.
Ah.
Li ma doon wax démb ak barki démb, tey laa ko gën a wax.
Mooy lan?
Yee.
Ah.
Lii déranger gars yi ba ñu aj ma, tey laa ko gën a mën a wax.
Ah.
Heure bu làmb wàccee yoon ma waxaat ko.
Ah, lan moo dérangé woon gars yi?
Lii déranger gars yi mooy li may wax, CNG moo rey làmb te moo ko rey. Et tout, chaque jour mun naa ko waxaat.
Foo ko teg?
Parce que moo ko rey. Làmb dafa dee.
Ci nag. Ah.
Promoteur yi tey lañ gën a bëri, tey la mbëri gën a bëri, te làmb tey la gën a dee. Nañ waxtaan. Cinq promoteur moo fi amoon: sëñ Modou Niang, Gaston Mbengue, Luc Nicolaï. Làmb da doon dox ba nga ne déedéet.
Dëgg la.
Làmb bëri na promoteur ba am association promoteur mënul dox.
Ah, lan moo war a defar làmb? Lan moo koy defar pour yow tey bu ñu la laajoon?
Parce que tellement que li ci jubul daa ëpp li ci jub.
Ah.
Li ci jubul daa ëpp li ci jub. Te munul, te ñi munul dañ leen a dégg bàyyi ñi man.
Ah, est-ce que bind nga lettre de grâce pour ñu gracier la?
Ah.
Bind nga lettre de grâce?
Non, man moom bindu ma ko. Xëy na écrit bi nag bind ko et tout, affaire yi demee noonu.
Ah.
Yeah.
Ah, d'accord.
Mais est-ce que jotul tamit nga def loolu pour say supporters, ndax bëgg nañu la gis nga bëriwaat?
Non, man samay supporter xam nañ man maay kan. Ñoom xam nañ ma bu baax, xam nañ ne man même bu dul làmb, sama dundin man nitu kàddu laa. Xëy na nag écurie bi am nañ ci Mobile ndogal boo xam ne mun nañ bind ci Mobile luñ sentir, loolu garaaw te luñ ci def du ma ci teggi lenn. Mais man Mobile en personne jëluma sama loxo bind, teew ma ñu bindal ma.
Lamb manqué wu la.
Ah.
Lamb manqué wu la.
Sama àdduna lépp lu may def bëgg-bëgg laa koy defee. Nee naa la làmb dugguma ci pour nekk roi des arènes, dugguma ci pour nekk lii, dama ci dugg pour tekki, parce que sama liggéey laa bàyyi boo xam ne moom laa doon dundalee sama famille, dugg ci. Heure bu ma demee ba làmb doon ma toroxal, damay def leneen. Man maa ko bëgg di ko def, kenn wañaaru sama loxo dugal ma ci.
Tey sa retour mën nañ ko yaakaar quand même, mën nañu espérer sa retour?
Mun na nekk, parce que làmb laa bëgg. Mooy sama métier. Bu dul loolu ma toog États-Unis moodu moodu bu nekkee xaalis ak may intéressé.
Mais li nga toog ni, est-ce que am na ay promoteurs yu lay contacter?
Chaque jour.
Chaque jour ñu lay wax sa combat kan?
Waaw, adversaire yi ñuy wax bëri na.
Bëri na.
Parce que semaine bii ñu génn rek, lu mat quatre promoteurs yi différencié woo nañ ma pour ambulance bu kees.
Dëgg la. Ah, d'accord. Lan ngay wax?
Man dafa am loo xamante ne ci làmb, bu dul man ma ñëw stade du am.
Ah.
Billaahi, bu dul man ma ñëw stade, amateur yi duñ dégg pire. Pour ñu dégg pire, faaw man ma ñëw stade.
Man dégguma olof boobu de.
Waaw, amateur yi pour ñu dégg pire, faaw Mobile ñëw stade.
Pire. Faaw Mobile ñëw stade. Ablaye Dieye, dégg nga olof boobu?
Waaw kay, pire pire ci man la ne. Pour ñu dégg pire, faaw ñu ñëw stade. Man bu ma ñëwul stade, bëri rek ay am stade, mais pour làmb am stade, faaw ma ñëw.
Kon yow yaay làmb.
Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Lan nga am lu ñeneen ñi amul, ñeneen bëri?
Damaa bokkul ak ñoom ci lenn. Man tey tax naa mbër yi mën ak ñi mënul ñëpp a ngi jéem. Ñii ñi ngi jéem a mën a wax pour lu reeloo nit ñi wala pour lu nit ñi dégg mu doon ay kàddu. Ñii ñi ngi essayé mën a fecc pire, ñii ñi ngi essayé mën a tuus pire, ñii ñi ngi essayé indi cosaan pire.
Dëgg la.
Ñi mën ak ñi mënul ñëpp a ngi jéem. Te leneen ak leneen a ngi ñëw, à tout moment mun na nekk, nañu xaar rek. Yàlla.
Nan ngay gisee Grand Yoff bi ñëwaat au premier plan, Grand Yoff écurie bi ñëwaat, Zarko, xam nga ndam yi di dugaat si écurie bi?
Waaw, sant Yàlla, di ñaan Yàlla mu yokku. Yee, di ñaanal suñu rakk yi fi nekk am combat tamit, suñu borom may leen ndam. Ku ci mel ne ay Fourière, sama rakk mbaax et tout, gars yi bëri nañ fi quoi, ñu ngi waajal combat yi, di ñaan Yàlla daal mu demee noonu incha allah.
Dëgg la. Lan ngay wax si meurtre yi am Sénégal temps yi, agression yeeg yooyu?
Waaw, di ñaan Yàlla mu yem fi. Ñi si ñàkk seen bakkan ñu leen di jaale.
Waaw. Aha.
Et tout, ñi nga xam ne ñoom la suñu borom dogal mbir yi amee seen loxo, Yàlla na suñu borom soppi leen.
Dëgg la.
Parce que yaakaar naa xëy na damaa bëgg a rey nit, kenn choisir ko. Xëy na nag des fois réew mi jaxasoo jaxasoo moo xam ne ndaw mu comprendre rek lu ne mun na laa dal.
Dëgg la.
Mais ñi ngi ñaanal ndaw yëpp ñu bàyyi xel rek. Na ndaw yëpp bàyyi xel parce que àdduna bi moo jeex ba pare.
Dëgg la.
Te dama lay waxal ne la
Aha.
lu la jaral xeex, boo toogee xam ne jàmm mun na koo lijjanti.
Lu la jaral?
Xeex, boo toogee xam ne jàmm mun na koo lijjanti.
Waaw. Say olof dafa xóot nag, copain. Te man Waaw.
Réew mi ñu nekk, lu fi jàmm mënut a lijjanti, ay du ko fi lijjanti. Na ñëpp def ndànk rek. Ñëpp a mun a xeex, mais dafa am fu mu amee njëriñ ak fu mu amut a njëriñ.
La yow ku agressé, bu ñu ko jàppee, yow pour yow lan lañ ko war a def?
Ñu jéem ko wan.
Ñu jéem ko Wan.
Wan. Parce que booy yi li ñuy def nii, damay dégg nit ñi di wax bandi bandi chaque jour, pardon, mais booy du ñu ay bandi. Ay xale yu comprendre lañ.
Bandi bu ñu ñaan Yàlla moom Sénégal, ñi ay xale yu comprendre wul rek lañ. Parce que pour nga xam ne xale yu comprendre wul lañ, mënoo dawal moto buy jar 1 million di sàcc téléphone buy jar 60 000.
Dëgg la.
Xam nga ne kooku comprendre wul de.
Déedéet.
Mun nga dawal moto buy jar 1 million. Gaare di këf saak bu def téléphone bu 60 000. Mun nga këf saak daw ba sa kër mu def poudre ak lipolève kese. Comprendre wul. Ay xale yi xamul lañ rek. Nañ leen jéem a tegaat ci axe bi rek, boolewaat leen suñu biir, ndax beddi leen wala jàpp rey taxul, ci ñun lañ bokk.
Dëgg la.
Suñuy rakk lañ, ñii suñuy jarbaat lañ, ñii suñuy mag lañ. Koñ bu ci nekk rek la fa am, ña fa dëkk nañ leen jéem a delloo seen biir te bañ leen jéñax. Xaaju boo yu bëri nag dañ leen a jéñax. Dañuy nekk ci koñ bi di toog ci benn angle, gars yi koñ bi yëpp ànd bërgal angle boobu noonu. Boo ne lan ñu ne bandi yi ñooy toog fee, mujj leen adressé loolu, booy mujj kon na ci loolu. Faaw ñu récupéré leen, boolewaat leen suñu biir.
Góor jigéen ñi nag, la mooy sa xalaat?
Waaw, loolu nag bëriwuma ci xam-xam. Waaye mooy li may wax chaque jour rek, comme suñu borom a ñu digal ñu bañ ko, nanu ko bañ rek. Mais nanu ko xeex ci nit ñu ko waxee.
Waaw, nan la ñu ko waxee?
Te ñu bañ a terroriser xelu sénégalais yi. Moytul couleur bi, moytul arc-en-ciel, moytul lii, moytul loolu, yooyu bëriwul njëriñ. Xam nga lu am njëriñ? Li ñu diine wax, nanu ko xeex comme ay jullit lañ. Nañu xeex jigéen, góor guy jigéen jigéen lu ak jigéen juy góor góor. Mais suñu diine amul fu ñu wax ne couleur bi ak bii ak bii boo ko boolee dama kaa araamal. Kon buñ ko yem suñu xale yi. Dem nañ ba ñun tellement jël nañ couleur yi boole suñu imaam yi ko xamul woon di ko xàmmee naan lii couleur lii la, suñuy doom di ko xam, leneen ak leneen di ko xam. Te amul fu ñu ko teg, ci suñu xam-xamu bopp rek lañ ko am. Yàlla moo njëkk a bañ góor jigéen te mooy teg si arc-en-ciel. Kan moo ko ñemee wax yaa promouvoir góor jigéen? Buñ jàngal yooyu suñuy doom, yooyu exigé wul. Nañ leen jàngal ne góor du jigéen jigéen lu, jigéen du góor góor lu. Jeex na.
Jërëjëf. Donc ñoo ngi woon ak le grand philosophe Mobile 2. CNG suspend ko 5 ans nag. Depuis boobu ba léegi mu ngi toog am ngorom, toog di xaar. Donc ñuy ñaan monde de la lutte, acteur de la lutte yëpp, promoteur, manager, lutteur yëpp ñu jàpp si. Mobile 2 dafa bokk si làmb, dafay neexal làmb. Bu bëree mu neex, andi supporter, bu feccee mu neex. Ku mel nii war ñu ko bàyyi mu génn noonu làmb. Ñu ngi ñaan ñu allégé sanction yi, door ko avertissement, waxtaan ak moom, woo ko comme ni muy wax, waxtaan ak moom ba lever sanction yi balaa fin de saison mu jël combat, parce que moom mbër la moo xam ne bëri na ay adversaire, bokkul ak mbër yi nga xam ne dañuy parenté fii de gauche à droite. Xam naa ne avance am moom du yàgg si loxoom, du yàgg si loxoom manager am ki nga xam ne mooy bëgg fàllu, moom tamit ñu aj ko, te xam naa dinañ si waxtaan ak moom. Mobile, ñoo ngi lay wax jërëjëf, di la remercier.
Di wax Sénégal yëpp di wax jërëjëf.
Dëgg la.
Man di wax sama aj garaawul. Man bu leen neexee nañ ko yokk. Wala ñu jël liñ aj bëgg fàllu ñu doole ko ci man te ñu bàyyi ko moom mu dem liggéey. Parce que dafa yor njabootam. Licence am lay dundalee njabootam. Man combat bi la ma bëgg fàllu mu njëkk signal ci àdduna. Musul lekk sama 10 %. Léegi benn combat bi tax ñoom ñu bëgg ko arrêté loolu liggéeyam, te mu yor lu mat 100 litres yoo xam ne ñëpp moom la ñuy xaar pour bëre.
Dëgg la, c'est vrai.
Moom mu doon borom kër, moom mu gën a doon responsable foofu. Dëgg la, responsable la, mais nañ ko bàyyi moom mu dem liggéey. Liñ koy war a añ nañ ma ko añ man. Man mun naa ko xaar, man awma problème boobu.
Merci mon frère, jërëjëf. Ndeysaan, tey la ko Yàlla dogal.
Waaw.
Mais Bébé Saloum, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay lu bëri.
Mais Bébé Saloum, maa ngi yow kañ la ñu gëj a gisee?
Barke sëñ Bamba bi laa yow.
Mais Bébé Saloum, maa la namm man.
Barke Alxuraan, loo ma namm namm naa la ko.
Mais sa combat laa namm fii arène
Waaw, bilaay maa la ko gën a namm, sama yaram day xasal, gisoo chaque dimanche ma ñëw.
Mais sa yaram kan lay laaj fii tey?
Sama yaram nii ah, Malick Niang la soxla parce que Malick Niang.
Malick Niang rek.
Wala Tapha Tine, parce que ñoom laa fi tollool tay ñu ne dama tapet.
Malick Niang wala Tapha Tine.
Ama Neex ragal la. Moussa Ndoye ragal la, ñooñu ñoo fi des, ñoo amul combat, dañ ma leen jox.
Waay déedéet Bébé waay.
Barki sëñ Bamba, ku ma ci jël dama lay rey.
Loolu sedd.
Ku ma ci jël dama lay rey. Barki Yonent bi. Pare ma la ah.
Boo si jël koy rey.
Gars yi dofuñu de, bu bërekat bi ñëwee. Ñu yeew ko. Indi mbër mi. Ah, dañuy xoolaat nag, dofuñu.
Mais lan moo Malick, Bébé Saloum, retour bi nan la, nan nga ko liggéeyee sa retour bi?
Waaw, retour bi mooy damaa dem Europe. Toog liggéey. Xam nga ba xam ni am na lu ma yëg. Moo war a def retour, mais nañ ma jox mbër mu bëri coow. Te Babou Ndione daanaan la, ku ne la fi bëreel. Ma jàpp ko tocca mi ko rek. Def ko rentré.
Def ko rentré.
Babou Ndione laa jëndee daawaat licence.
Yow daal arène nationale nga
Man damaa doon bàyyi, Babou Ndione laa jëndee licence. La Waaw, dama doon bàyyi parce que comme gars yi ñoo ragal, am naa leneen lu ma def.
Da nga doon bàyyi. Mais Malick Niang dafa saf saf de.
Moom laa gën a soxla man, bu gars yi jël siburu ngas laa jël ngas.
Bébé Saloum a ngoog. Nee na Malick Niang la soxla, mais grand, d'accord nga Malick Niang Bébé Saloum?
Ah.
Malick Niang Bébé Saloum.
Combat la kay.
Waaye ñëpp Bébé la ñuy topp. Combat la.
Malick Niang, Bébé Saloum.
Combat la de.
Mais sa waay moom bëggul lu yomb de.
Mais Bébé ñoo war a bëre.
Waaw, ñoom laa dem.
Bébé ñoo war a bëre.
Billaay, ñooñu laa war a bëreel. Tapha Tine laa war a bëreel wala Malick Niang. Moom Moussa Ndoye tapet la, ama neex tapet la. Di wër wër loo rek ci booy la ñuy mujjee jël rek. Nañ ma jël ma defaral leen.
Bëre wut nag Malick Niang. Wala ñooñu day dellu Italie toogi
Day dellu, man maa bañ ku dellu.
Non, du bëre kon.
Bébé Saloum daa bokk ci làmb.
Bu bëre wut ak ñooñu rek day bàyyi.
Manqué woon Kaolack moom ci Bébé Saloum.
Barki yonent bi, lu metti ñooñu laa soxla de, man lu metti laa soxla pour ñu xam ne lamb ji dama ci am wàll quoi. Boo ci amee lamb, barke Baye Karim Mbacke, da nga koy wane. Te buñ ma jëlee xam li ma wax. Te waa Kaolack gépp duglu nañ. Takku jaajuwaat ànd ak seen doom. Fekk na Caaroy pare, fekk na Malika pare. Doomu réew mi laa nag, gars yi damaa nekk seen biir xol. Ndax man aw ma noonu non comprendre laa am. Ku yenn ak man keppaar ba ngoon, boo ñibbee weddi say wax. Parce que seen xol, yàlla na jàmm yàgg, yàlla Sénégal am.
Amin, amin.
Yàlla na nga am jàmm.
Mais Malick Niang, nan nga gisee Bébé Saloum, noo gisee làmb ji léegi?
Waaw, lamb ji dafa xaw a dee. Li ko rey mooy ñi ko war a defar ñoom ñoo koy yàq. Li ko war a dundal day jooy fi mu toll nii, muy culture bi. Dañ koo businessé ba mu ëpp, indi ci ku ma mu am ndey ak ku ma mu amul ndey, lii moo ko rey. Mais bu fekkoon dañoo teg lamb axiixan, lamb day dund ba neex, ndax lamb lañ moom ñun jéggaane wuñ ko quoi. Waaw.
Macky Sall suba day recevoir waa làmb ak lu làmb.
Waaw.
Ba yow bon yow invité nañ la.
Waaw, parce que bu wooyee mbëri, ku mu woo, bu wooyee kenn woo na ñëpp.
Waaw.
Te mooy président tous les Sénégalais, loolu la Yàlla dogal ba keroog keneen di ñëw. Kon bu wootee damay topp samay ginnaaw yu mag, samay papa, dem wuy ji, déglu ko lam ñuy wax ak lan koy tontu. Parce que ñun réew mi rek moo nu ñor ak nu muy doxee.
Yow boo jàkkaarloo woon ak Macky Sall suba ñu jox la parole, loo koy wax?
Dama naan ko président Macky Sall, ñu ngi lay ziar, di la gërëm li nga fi def, ndax ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Réew mi bëri na tension te yow rek yaa ci mën dara. Baissé tension yi, baissé tension nag ëmb na nit ñi liggéey, ëmb na nit ñi am jàmm, ëmb na nit ñi lekk, ëmb na nit ñi naan, ëmb na nit ñi def lépp. Moom la Yàlla dogal mu jiite ñu, ku ko bëgg ak ku ko bañ. Mooy xool li doxal réew mi mu dox ko. Moo doon tontu, loolu laa koy tontu. Parce que aw ma leneen lu may wax ak moom. Ndax liggéeyu ma état, xaw ma nu fonction état di doxe dara réew ma, waaye sama réew ma ñor ak gone yi.
Yow tu es pour un troisième mandat ou bien mu yem fi?
Non, loolu aw ma ci xam-xam. Ay troisième mandat, quatrième mandat, man aw ma ci xam-xam.
Waaw.
Moo tax mënu ma cee wax.
Mënoo cee wax.
Te du ma politicien ba di ci wax. Mbërum làmb laa, porteur de voix la. Parce que ñi ma bëgg, am na ñu bëgg Sonko, am ñu bëgg Macky Sall, am ñu bëgg Khalifa Sall, am ñu bëgg Ousmane, keneen ak keneen ak keneen.
Barthélémy Dias.
Moom moo leen da nga leen di bàyyi ci seen choix. Yow sa choix intérieur nga xam li nga def.
Lan nga gisee liggéey Bira Sène depuis mu remplacé Alioune Sarr?
Dara doxu ci.
Waaye Bébé Saloum, bàyyi li ngay wax.
Bu doxee wax ma, yaa ma gën a xam làmb.
Lamb am na leen.
Liggéey Bira Sène dara doxu ci.
Waaye waxal lu tax.
Bira Sène moom laa gën a bokkal ci làmb, ñoo bokk seen Kaolack.
Waaw.
Muy doomu Saalum Saalum comme man.
Waaw.
Waaye Yàlla bindul Saalum Saalum, bindul séeréer, dëgg la bëgg ba tax mu ne xulut ak walaw kaana mu ran.
Wallaay.
Mais làmb doxul.
Lamb doxul.
Li fi Alioune Sarr tegoon, lu ko gën a pire la fi teg ci lu sévère, te loolu day rey làmb, mais defarul làmb.
Mais Bira Sène, man gisuma fi lu mu def lu gën a pire.
Ah.
Gisuma ko de, man lan la?
Ah, mu ngi noonu daal, gars yi xam nañ te dofuñu.
Dafa ñu.
Billaay walaay.
Mais yow sa manager la, man li ma soxal mooy ndax sa manager rek lay doxal combat man.
Waaw, démb rek wax na ma combat bi ñu wax laa bëggul.
Kan, ban adversaire lañ la wax?
Non, jarul ma ko wax, soo ko waxee da nga koy may kot, jarul ko, bëgguma ko, bëgguma ko. Buñ ma joxee ku ma bëgg, ku ma làmb boole, dinaa bëre ak moom.
Yow daal Malick Niang, Tapha Tine.
Man ponkal yi laa soxla, bu munta ñàkk ba munta ñàkk, buñ ma joxee booy yi dama leen di gaañ.
Yan booy ngay gaañ?
Booy yi rek, booy yi. Samay morom buñ ma nangul jël, buñ ma joxee booy ba mu repp jël ko, dama koy gaañ.
Waaw Bébé Saloum, loolu nar sa retour bi.
Sama wax bëreetul, sama génn bëreetul, sama communication bëreetul, loolu lépp bëreetul. Yow da ngay sama grand, ñu gëj a waxtaan rek moo tax ma may leen lii. Gars yi dama leen di làqatu, gisoo bu ñuy ñëw ni may def nii gisuñ ma, après ma kon newaat. C'est parce que jaru ko. Nii laa mel, jar na wax, boo ko melee gars yi xam ko. Maa ngi lalu sama ruq di def li ma war a def, te ku gis Bébé Saloum keroog bu Kaolack bii war a xam ne pare na pour liir laa.
Reug Reug, pare nga pour Reug Reug?
Waaw, force daf may fay bor.
Ban bor la la amee?
Daf maa daan.
Dëgg.
Bi may daan fekk sama yaay gaañu.
Waaw.
Ma déséquilibré wu, nekkuma woon.
Ndeysaan.
Ndax boobu génnoon àdduna ma gënal di dund. Mais dana remplir sama contrat ak sama ngor ak ki ma ko signal.
Ndeysaan.
Mun ta ñàkk ma dem daanu ci, moo koy félicité ca loola, waaye daf maa leb te damay fay de. Man ku ma yoreel fay ma, bu yeboo sax nga raay ma. Maa ngi lay siyaar gara.
Jërëjëf, mais kontaan naa Bébé. Kii gars yi, kii sama waay la.